مركزنا ينادي طلائع الشباب هلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokk yi, ginnaaw ba ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, dellu di julli tey sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyu ba gën a tedd, di leen ziyaara ziyaara ba gën a sell, di jël juróomi baat yu tedd yu sell yi di ko tibbee ci suñu xol, waaye di ko jëme seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
نرقى ذرى السحاب.
Ñu fas yéene ñëw tabaarakallahu bokk yi sofaat ak yéen la nga xam ne sosoon nañ ko ci suñu barnaamij bi di tamratul iftaar. Ginnaaw ba nga xamee ni jotaay yi weesu doon nañ leen indil ay tomb yu fasantikoo, tey incha allah ñu fas yéene ànd ak yéen ci li ñuy tuddee ay fikar wala ay xikam. Mooy lan? Wax joo xam ni danga ko dégg mu gàtt lool waaye yaatu lool ci tënk. Tax tabaarakallahu biñ leen indil mooy ida lam tastati an tatruka atharan jamilan fi lqulubi fala tazra fiha alaman la yunsa. Tabaarakallahu li mu tënk mbokk mooy boo mënta bàyyi ak jeexantal gu rafet ci xolug jaam yi, ngalawaay bu ca jëmbat ak mettit goo xam ni dee su ko fàtte. Mooy ni fexeel ba saa su ne nit ki bu la gisee maanaam xolam bañ a tàng, nit ki bu la gisee xolam fee, xolam kontaan ci yow, moo gën day tabaarakallahu nit ki bu la gisee xolam di metti mbaa daal du la sax bëgg a gis, parce que lan a def nga ci xolam loo xam ni lu ko metti la ba ilal abad du ko fàtte, xanaa day mel ni góomug robaale. Moo tax mun la yow doomu aadama nga lawaay jéemal doon garab goo xam ni tabaarakallahu donte amoo ak meññit goo xam ni nit dana mën a lekk ci yow ba jariñ ko, nga lawaay amal ker goo xam ni nit dana mën a keroo ci yow. Waaye ker ga nu muy misaale, misaal ga mooy lan? Fexeel ba tabaarakallahu nit di mën a jariñoo, di mën a jëfandikoo, bu doon garab la kon di mën a keroo say wax yu sell, wax ju teey, wax ju am solo. Waaye tamit la nga xam ni tabaarakallahu mooy say jëf yu rafet. Kon nekk ñaari yooyu yu am solo la, mooy wax ju sell ju teey, waaye tabaarakallahu ak jëf ju rafet. Suñu borom moo ñu digal ci alquran ne wa ahsinu, na ngeen rafetal. Bokk xamal ni wax ju teey ju sell ak sarax la de. Ndeysaan donte le amu alal ju bari joo mën a saraxe, waaye fexeel di nit di wax nit ki wax ju sell ju teey nga xam ni sarax la. Suñu borom ci alquran mu ngay wax ni ci suratul Baqara qawlun, nee na nit ki tabaarakallahu bu ñëwee di dal diis ak soxlaam, amaana loxoom daa jotul gannaawam comme niñ koy waxee. Suñu borom nee na qawlun maarufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatbauha ada. Boo amul loo ko jox, dalal xelam, wax ko wax joo xam ne day tabaarakallahu du gis boppam, ah moo gënoon sax day sarax ko ba pare toppaat ca ginnaaw da ca wax. Waaye tamit tabaarakallahu bul doyadal, bul tuutal, bul xeeb sarax ak xeetuk sarax gum mën a doone, gum mën a doon rek bul xeeb. Kon c'est-à-dire que nekkul ni il faut nga joxe ceeb bu bari mbaa xaalis bu bari mbaa leneen leneen lu bari, waaye donte le ak kàddu gu teey gu sell la sax, jàppal ni ak sarax. Tabarakallahu moo tax kun muxsinan takun mahbuba wala takun musian fa tahjara anka al qawmu.
Bokk fexeel ba doon koo xam ni kuy rafetal nga, su ko defee nit ñi bëgg la, sopp la. Waaye bul doon koo xam ne day ñaawal nit ñépp, tongoo la, ku ko gis rek ni ah diw diw kay moom kenn mënta jëflanteeg moom. Subhaanallah. Sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee kan mooy dëgg-dëgg jullit, mu ni boo bëggee xam dëgg-dëgg jullit de mooy al muslim. Kan mooy muslim? Mooy man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Dëgg-dëgg jullit daal mooy ka nga xam ni tabaarakallahu jullit ñépp macha allah mucc nañ ci làmmiñam, du leen wax lu ñaaw, mucc nañ ci loxoom, du leen def lu ñaaw loo xam ni ci loxoom lay bàyyi ko. Moo tax dañ koy daanelee rek bayt bu am solo bi shaa'ir ba di ko wax ni innamal mar'u xadiithun ba'dahu fakun xadiithan xasanan liman waa. Nee na koo gis ku ne rek des koy nettalil, des koy waxtaane ca ginnaawam, moo xam jotaay bu mu toogoon ba jug la dem, moo xam dafa nekkoon ci àddina di dund ba xëy dem, des koy nettalil. Waaye ngalawaay mu ni yow doomu aadama, kon fexeel doon koo xam ni ku nettalem di rafet lay doon. Waaye koo xam ni bu ñuy wax ak jaar-jaaram rek mu naan ah waaye bàyyi leen yooyu waay, a déedéet. Kon foo toll del rafetal, foo toll fexeel nit ñi lu ñuy wax ci yow na doon tabaarakallahu lu rafet lay doon, dontele nag ñëpp mënuñu laa bokk sopp. Kon bokk yi nañuy fexe ba saa su ne ñuy def nit ñi loo xam ni tabaarakallahu jeexital guy rafet lay doon, bañ a doon loo xam ni day ku la gis ni diw mooma defoon nangam ba dootu ko fàtte mukk. Kon loolu la ñuy indiloon tabaarakallahu ci tamratul iftaar, muy tàndar may ndogu. Tabaarakallah, yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala nangul suñu koor. Lu ci jub ñu sante ko borom bi subhaanahu wa taala, lu ci dëng ñu jéggal ñu ko. Seen mbokk la woon Mouhammad Fall Albouni. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فإنما العمر الزمن مركزنا